Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, noo ngi ba léegi ci jataayi settantal Alquran ci laaya ju màgg ji nga xam ne moo gën a màgg ci téere Borom bi subhanahu wa taala, di laayatul kursi. Moo taxit mënuñu see ñëw rek jaar ci ak tënk, faw màggaayam dafay feeñ ci settantal ko. Ba taxoon ñi ngi taxaw ci fa Borom bi subhanahu wa taala waxee: "Allahu laa ilaha illa hu." Ñu leeraloon ne baat bu màgg bii di laa ilaha illa Allah dafa ami chart, di juróom ñaari chart. Ci jotaay bi weesu ñu leeraloon ñetti chart yi, seeni tegtal ci Alquran ak sunna. Ci jotaay bi, insha Allahu taala, dinañu mottali chart yi nga xam ne mooy chartay laa ilaha illa Allah, di juróom ñaar. Kon ñeenteel bi moom lañuy tuddee al inqiyaad. Al inqiyaad mooy wommatu, wommatu ci li baat bi di tegtale ak li baat bi di wund. Loole mooy safaanoo ak bàyyi. Nit ki nga xam ne dafa gëm laa ilaha illa Allah dafay nangoo wommatu ci li baatub laa ilaha illa Allah di firi ak di wundu, waaye du ko wax ba noppi di ko bàyyi bañ a topp. Borom bi subhanahu wa taala waxoon na ni: "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah." Na ngeen tuub di dellu ci seen boroom subhanahu wa taala, di jébbalu ci moom. Jébbalu mooy wommatu ci ay ndigalam, nangoo wommatu ci ay ndigalam, waaye wattu ay tereem moom borom bi subhanahu wa taala. Kadalika ñëw na ci xadiisi al Irbaad ibni Saariya radiyallahu taala anhu, ci xadiisam bu siiw ba, ci yenn riwaayaat yi bokk na salam sa wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: "Fa innama almuminu kaljamali al anif, xaytuma qiidan qaad." Mu ne jullit day dafa war a mel ni gëléem gu nangu, gëléem gu nangu, fuñ ko wommati yóbbu ko rek dafay daldi wommatu ci loolee, daldi si ne coowu. Kon lii di alinqiyaad, di nangoo wommatu ci diine ji, lépp loo xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala digle na ko, waaye lépp loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, jullit bi nangoo wommatu ci loolee, charte la ci dëggal laa ilaha illa Allah, ne coowu ci yoonu laa ilaha illa Allah, bañ a bàyyi lenn loo xam ne baat bi daf koy digle, wala di songu lenn loo xam ne baat bi daf koy tere. Juróomeelu charte bi mooy as-sidq. Kii wax laa ilaha illa Allah faw mu ànd seeg dëggu, faw mu dëggu ci la muy wax. Loolee mooy safaanoo ak maanaam neen, maanaam nit ki la muy wax dëggul ca la muy wax, te mooy mu koy wax ci làmmiñam ba noppi fekk ay jëfam du ko dëggal, dëggalu ko ci xolam, waliyaadu billah. Kon faw nit ki wax jam koy wax ci làmmiñam mu dëggal ko ci xolam, la làmmiñ bi di wax cër ya di ko dëggal. Loolu charte la, loolu charte la. Nit ki du dangay wax ni laa ilaha illa Allah rek ci làmmiñ, te bu jëf jotee nga feeñ. Déedéet. Loolu taxoon Borom bi subhanahu wa taala waxoon ni: "Alif laam miim, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun, wa laqad fatanna alladina min qablihim, fala yaclamanna Allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin." Borom bi subhanahu wa taala ci saaru Al-Ankabut, ci tàmbali ba bim ko ubbee alif laam miim, dafa wax ni: waaw, ndax nit ñi dañoo jort ne dañ leen di bàyyi rek ñu ne gëm nañ rek, ñu bàyyi leen noonee te duñ leen fitnaal, maanaam duñ leen testé?
Duñ leen testé te ñi leen fi jiitu woon dañ leen a testé woon, xool fu ñu toll. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dina xam ñi dëggu, ana ñan ñooy ñi dëggu, xam ñi nga xam ne moom dëgguwuñu, ci neen lañu nekk. Kon dëggu charte la ci baat bi. Du dangay wax laa ilaha illa Allah rek, Yàlla subhanahu wa taala bàyyi la noonu. Bis boo waxee baat bi ne danga koo gëm, gëm nga laa ilaha illa Allah, Yàlla subhanahu wa taala dina la nattu ci baat bi, xool ndax yow baat bi wax ji nga koy wax ne moom rek moom moo yeyoo ak jaamu ca dëgg-dëgg, doo ko boole keneen ci jaamu gi nga koy jaamu, ndax loolee dëggu nga sam déet. Épreuve yi dina ñëw, ñu xool ndax yow dëggu nga wala dëggu woo. Kadalika ñëw na ci as-saxiixayn, al imaamu al Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala solo nañ ci xadiisi Muaaz, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ma min axadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi, sidqan min qalbihi illa xaramahu allahu ala annaar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul kenn kuy wax di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne Muhammad jaamam la, ndawam la, waaye seede gi muy seede ak wax ji muy wax sidqan min qalbihi, dafay nekk loo xam ne lu dëggu la ci xolam. Kon lii mooy tegtalu dëggu, charte bi ci sunna. Wax ji Yenente bi sallam wax ne sidqan min qalbihi, mu fekk ne ku dëggu la ci xolam ci wax joojee muy wax, illa xaramahu llahu ala annaar, lu dul kookee Yàlla subhanahu wa taala dina ko araamal sawara, dina araamal aw yaramam ci sawara. Kon nga gis ne dugal gi ko Yàlla subhanahu wa taala di dugal aljana ak araamal gi nga koy araamal sawara mooy ba mu seedee baat bi, waaye mu fekk ne ku dëggu la ci seede boobee ak wax joojee muy wax baat bi. Juróom-benneelu charte bi, mbokk julliti, mooy al ixlaas, mooy sellal baat bi. Baat bi faw nit ki ba mu koy wax def si ànd ak sellal, sellal ko si lépp loo xam ne takki takki bokkaale la, tilim tilimu bokkaale la. Nit ki du wax laa ilaha illa Allah ba noppi di jaxase ay jëfam saa su ne ak di ko tilimal si ay bokkaale. Borom bi subhanahu wa taala waxoon na ni: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddiina xunafa. Ñoom day digaluñ leen lu dul ne nañu jaamu Yàlla subhanahu wa taala moom kese, sellal ko ci jaamu googee, sellal ko ci jaamu googee, muxlisina lahu diin, waaye ñu nekk ñoo xam ne xunafa lañ, te mooy ñu jub xocc ci yoon woowee, bañ a jàddu yoonu tawxiid, yoonu laa ilaha illa Allah, di taqal seeni jëf ci ay bokkaale. Kon lii mooy tegtal sellal baat bi ci alquran. Kadalika mu ñëw ci xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: as'adu nnaas bi shafaati man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan min qalbi. Ki gën a am chance si am sama rammu, ki ko na yeeyoo yawm alqiyaama sama rammu man Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki wax baat bii di laa ilaha illa Allah, waaye fekk bam koy wax xaalisan min qalbi, daf ko sellal ci xolam, lu sell la, lu sell la, maanaam bokkaalew seeg Yàlla keneen, am si yéeneem amul benn taq-taq ak benn tilim tilim, baat ba dafa sell ci xol ba. Kon lii mooy tegtalu sellal baat bi. Juróom-ñaareel charte bi, te mooy bi mujj, mbokki jullit yi, mooy almahabba. Almahabba mooy mbëggeel, maanaam kii wax laa ilaha illa Allah faw mu bëgg baat bi. Baat bi danga koy bëgg, waaye bëgg lépp loo xam ne baat bi ëmb na ko, làmboo na ko, wundu na ko. Bëgg ñoñi Baat bii di laa ilaha illa Allah, ñi ko gëm dajale ay chartam, da nga leen di bëgg, waaye da ngay bañ lépp lu safaanoo ak baat bi. Da ngay bañ lépp lu safaanoo ak laa ilaha illa Allah, da ngay bañ ñoñi ñi safaanoo ak laa ilaha illa Allah, te mooy ñoñi bokkaale. Faw nga bañ leen ci sa xol, ndax nit ki mënta dajale ci xolam ne dafa bëgg laa ilaha illa Allah, bëgg li baat bi di wundu, bëgg ñoñi baat bi, ba noppi di bëgg safaanu baat bi, waliyaadu billah, mënta nekk. Wala ngay bëgg ña safaanoo ak baat bi, di ñoñi shirk, ñoñi bokkaale, mënta nekk. Moo taxoon borom bi subhanahu wa taala waxoon ni: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Am na ci nit ñi ñuy jàpp walis borom bi subhanahu wa taala ay moroom, di leen def moroomi Yàlla subhanahu wa taala, andaad. Ñooñee andaad yooyee, maanaam ñooñee ñu jàpp, ñoom dañ leen di bëgg comme nañuy bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam mbëggeel ga waroon seen digganteeg seen boroom subhanahu wa taala, ñu waroon koo bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ñeneen lañ koy bëgg, muy àndaat yooyee di moroom yooyu ñu wutal Yàlla subhanahu wa taala, te Yàlla amul moroom. Kon sa mbëggeel yow jullit bi, Yàlla nga ko war a jox, wéetal ko ci mbëggeel googee nga koy bëgg, waroo bëgg keneen na ngay bëggee borom bi subhanahu wa taala. Te loolee kañ nga koy xam? Bis bu ndigalam teewee, ndigalu keneen teew, Yàlla subhanahu wa taala digal la mbaa mu tere la, keneen digal la mbaa mu tere la, mu juyoo, ana kan ngay topp? Ndax Yàlla subhanahu wa taala ngay topp wala keneen ngay topp? Foofee ngay teste sa mbëggeel ci Yàlla subhanahu wa taala ak sa ngëm. Kadalika li tegtale ci charte bi ci sunna, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: thalathun man kunna fihi wajada bihinna xalaawata al iman. Ñetti mbir a ngi nii day, képp koo xam ne nii nekk na ci yow, di nga am, di nga yëg li nga xam ne moom mooy cafkay ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla dafa am cafka. Kan moo koy yëg nag? Mooy ki mbir yii nekk ci moom. Kenn ki mu ne: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ki nga xam ne Yàlla ko bu yeneen teem ñoo ko gënal leneen lu dul ñoom ñaar. Yàlla ko bu yeneen teem, Yàlla ko bu yeneen teem sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko gënal lu mu mënti doon ku dul Yàlla ak ku dul yeneen teem bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku dafay yëg jëf koy ngëm Yàlla, du nirooleeg Yàlla subhanahu wa taala ak kenn, du dendane ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kenn ci mbëggeel ak topp. Ñaareel ba mu ne: wa an yuhibba al mar la yuhibbuhu illa lillah. Di bëgg nit ki te doo ko bëgg lu dul te Yàlla tax, maanaam bëgg nit te Yàlla tax. La tax nga bëgg ko mooy comme lañ ko jiitaloon fii, nekk gi mu nekk ci ñoñi laa ilaha illa Allah, waaye topp gi mu topp Yàlla moom moomee nga bëgg ko te Yàlla tax, te nga yëg caf kay ngëm Yàlla. Waaye it mu ne: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Waaye joojee dafay bañ, maanaam du bëgg mukk di dellu ci ak kéefar gannaaw bi ko Yàlla subhanahu wa taala muccalee ci ak kéefar. Kookee dafay bañ, du bëgg mukk dellu ca la mu nekkoon bu jëkk, comme ni muy bañee buñ ko doon jël di ko sànni ci sawara. Buñ ko doon jël di ko sànni ci sawara, na muy bañee noone lay bañee dellu ca la mu nekkoon bu njëkk. Xadis bi al imaamul Buxaari ak imaam Muslim solo nañ ko, tegtal la ci charte bii ne di mbëggeel gi nit ki war a am ci baat bii di laa ilaha illa Allah, comme nañ ko junjee woon, bëgg lépp loo xam ne ni baat bi wundu na ko, waaye bëgg ñoñi laa ilaha illa Allah, waaye safaan ba it faw mu am.
Maanaam bañ lépp loo xam ne dafa wuuteeg laa ilaha illa Allah te mooy bokkaale, bañ ñoñi nga xam ne ñooy ñoñi bokkaale. Loolee faw mu am. Ci ak tënk, mbokki jullit yi, juróom-ñaari chart yaa ngi nii ca xam-xam ba, waaye ca yaqiin ba sa jullit bi di am, waaye nangu gi muy nangu baat bi ak wommatu gi muy wommatu ci laa ilaha illa Allah, waaye dëggu gam say dëggu ak sellal gam say sellal ak bëgg gi muy bëgg baat bi. Juróom-ñaari chart yi bu ko nit ki dajale, koo kii la laa ilaha illa Allah di jëriñ. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala boole ci ñoñi laa ilaha illa Allah. Yal na borom bi subhanahu wa taala saxal ñu ci baat bi ba keroog ñu koy wuy ji. Yal na laa ilaha illa Allah mujjee sunu làmmeñ buñ koy wuy ji. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala dugal ci këruk teraangaam nga xam ne jagleel na ko ñi gëmoon laa ilaha illa Allah. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.